Ci kanam njabootu Sëriñ Cheikh gépp. Di sant mboolem koo xam ne daal teew na fi. Association yi nga waa Ahlu Café, ñi nga xam ne Sëriñ Maam Cheikh Dia moo leen indi ak yëgaloon leen ko, ñoom itam ñi ngi leen di soññi fu ci waay mën a nekk na xam ne liggéey bi tàmbali na, te balaa tisbaar mën naa am ñu tëj ko. Moo tax fu fi waay mën a nekk bu na gàttal waajtaayam te daal di ñëw ñu àggali liggéey bi nañ ko àndee woon ba fii, ndax tàmbali moom mel na ne yomb na, waaye àggali mooy li jafe. Yàlla na suñu borom may tawféex àggali liggéey bi ba mu àgg fu kawe suñu njortu bi. Waaw, membre du jury bi nag moom itam Sëriñ Maxtaar Seck mi, waaw, Sëriñ Xaadi Jaxate moom mi nga xam ne moo jiiti jury bi, ak Sëriñ Basiru Saaxo, waaw, ak Sëriñ Basiru Saaxo ak mboolem ñoo xam ne ànd nañu ñoom ci lijaan boobu, ñu ngi leen di sant bu baax. Sëriñ Xaadi depuis ñu ko tàmbali ba nëga ni amul guddi amul bëccëg, fu nekk dem na fa ci télé yi ak rajo yi ak jotaay yi fa mu fi gën a jafe ak ni nawet bi mel ak daara ji da koy tëj ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ci gis nañ taxawaayam ci alxuraan ci dëkk bi. Képp ku miin lenn ci dëkk bi miin nga Sëriñ Xaali Jaxate ci loolu. Ba tax na Sëriñ Muntaxa woote bi mu woote woon bërki dem ngir ñu jàng alxuraanul karim, ñaan suñu borom wàcc ay xéewal, nawet bu barkeel, ba mu wooyee Sëriñ Basirum Seen Abdul Xaadir Mbàkke, ba mu tuddee Sëriñ Xabaan, Sëriñ Xaadi Jaxate la ca teg. Loolu suñu borom dara jaalee ko, sagale ko, ñu koy ñaanal mu àggale ko mboole moom mboolem laj na bi nga xam ne ñoom la jiite. Di leen sant, di sant it Sëriñ Abdul Ahad Ñang suñ bokk, Sëriñ Abdul Ahad Ñang jullit jàmbaar la loolu, moom Sëriñ Moodu Ñang rakkam. Ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi, di ñaan suñu borom daal defal ñu tawfeex. Kon Sëriñ Maxtaar, lii mooy ubbitali, di ñaan Yàlla may na nu amee ko ni ñu ko bëggee. Di wax Sëriñ Saaliwu Mbàkke mu ñaanal ñu jotaay bi doon jotaay tawfeex, liñ ci jublu ci liggéeyal Sëriñ Touba ñu am ko, am ci ngërëmul Sëriñ Touba, am ci barkeb alxuraan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Maam Dame Niang moo jiite commission communication. Ñu ngi koy sant bu baax di ko doon jël kaddu ci turu Sëriñ Jili Niang mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi. Fal ana nataxawal ila lil istimaa ila zikr al hakim, fa natawajjah ila al mutasabiqin likay yatlu alayna ayatin min azikri al hakim. Wa huna fi madinati Touba jaayisat Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ala alami lil Quran an nusxa al ula. Mbokk yi tedd yi, kon xam naa dañuy daal di jublu rek ci beneen pàcc, mooy ñu tànn ci xale yi ñenn, su ko defee ñu ñëw gaaral ci ñu déglu alquran ji. Tànn nañ si juróom ñoo xam ni danañ tànn ci ay furon yu wuute, ndax niñ ko defoon ay pàcc ñoo xam ni mokkal lépp la, wala mokkal fukki hizib, wala mokkal gu ànd ak tafsir. Kon dañuy woo ki nga xam ni mooy Faatumatu Bint, mi ngi bàyyi ko ca Dakar. Moom mi ngi bokkoon ci ñi nga xam ni dañoo mokkal alquran bi kaamil bi lépp te mu ànd ak tajwid. Kon Fatimatu Bintu Diallo, mun nga ñëw nga ñuy déglu la. Kon xam naa ba tey numéro téléphone yi nga xam ne moom la sëñ Moustapha Diakhaté doon joxe léegi, ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a barkeelu tey laaj fu ñu koy jaarale ci moyens yu bees yi, moo xam Wave la wala Orange Money, mën nañu jël numéro yii: 77 640 01 73, ak beneen numéro 77 551 23 13, 77 640 01 73, ak beneen numéro 77 551 23 13. Kon mooy numéro yi nga xam ni ku bëgg a barkeelu mën nga ko ci jaarale ci Orange Money ak Wave. Kon Fatimatu Bintu Diallo moom la ñuy woo mu ñëw jàngal ñu.
Mooy Faatumatu Bintu Diallo, moom mi ngi bàyyi ko woon Dakar, bokkoon ci ñi nga xam ne dañu mokkal kaamil bi lépp. Voilà, voilà, taxawal nii rek. Waaw, mën naa toog siège bi, toogal. Ma wàcce, ah, moo wàcc, tegal suuf rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, mu doon nan soxna Fatmatu Bintu Diallo, mu bàyyi ko woon ca Ndakaaru, ñëw pàcc gi mu bokkoon mooy pàcc gi nga xam ni dañoo mokkal kaamil bi yépp. Kon ñu jàll ci beneen candidat muy Mouhamadou Habib Dia, moom mi ngi bàyyi ko Richard-Toll, bokkit ci ñi nga xam ni dañoo mokkal kaamil bi lépp. Kon moom la ñuy sàkku mu ñëw gaaral.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض. ما
أني ملاق حسابيه.
دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق.
ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. صار إلهي بالمناجات والأولياء من لا يزال قوته لها خسدتي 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 فاخر خسدتي فاخر خسدتي فاخر خسائد الكرام فاخر خسائد الكرام فاخر خسائد الكرام أبدا خير المرام. هديتي مخيلة كل ملك كان منازعا وحساح الملك ما تاجع نسار الآخر لي بلا إله لي بلا إله لا إله إلا الله. يا زيدا في المال قال شرواء ويا محبا فؤادي دحر مشواء. إني أتيت لوجه إله زاحركم أرغي به نيل ما أرجو نيل ما أرجو وحواء. جزاك يا أخي إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى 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 والمنى عليك أولاك فاعلم بأنك عندي زردا أبدا وذاك ربك في الدنيا وأخراك. فدم على سلقي والإخلاص مرتمدا في سر والجهر كي تلمى كي تلمى كي تلمى كي تلمى مسايا. حمد والشكر لمن كل بسارة لو نسخ تل سرسارة لو سنائي الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. مقدمات الأمداح في مزايا المفتاح، صلى وسلم عليه الفتاح بآله وصحبه كما ما أخلاح. اللهم بحق الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد ذي التكريم وعلى آله وصحبه يا من به وبهم عليه السلامان وعليهم رضوان. كنت لي ما أرام وجل حاز الأملاح من حبل المكتوبات إليك وإليه وإلى أحبائك. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين.
Yaatal bu liggéey. Tonton Moustapha Niang mi ngi bàyyi ko Mbuur, moom mooy gaara.
Waaw, ñu ngi jéggalu ñaari ndongo yi njëkk jàng, waaye kuy jàng alxuraan moom ci lu mel nii nga war a toog wala sax lu ko gën a kawe. Ñu ngi ñaan bu ca yeggatee sax, bu dee dañuy wut siisu wurus wala jamaa sax, alxuraan jaral loolu ko. Waaw, kon ñi jëkk jàll ñu ngi leen di jéggalu, waaye ñeneen ñi jàngaat ñoom fii la ñuy toog. Kon taalimaan yi placé waat, bu ko defee mën leen jël bu baax a baax. Mën nga toog ci digg bi, toogal ci digg bi. Waaw kay. Di fàttali mbokk yi, ndax mel na ni téléphone bu seen ji nekk am na ñuy wax ne dafa plafonné, waaye léegi mën nañu jël 77 640 640 01 73 wala seen ji bi ku wér du plafonné da ngay orange moom, waaye bii ma leen ko di jox moom, incha Allah fu ngeen ci dugg rek dana jàll. 77 640 01 73. Waaw, te ñu teewlu nag, ñu teewluwaat bu baax, ñu teewluwaat bu baax ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bégal ci alxuraan karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، يهدي للتي هي ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير والإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وإنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
Kon niñ ko waxee mu nekk Grand Prix international, mu am ay réew yoo xam ni dañoo participé woon. Réew mu mel ni Burkina Faso, ñu amoon candidat boo xam ne dañ ko yebal mu ñëw, mu tudd Abdul Fattah Bafo, bàyyi ko ca réewum Burkina Faso ñëw. Moom it mi pàcc gi nga xam ni dañoo mokkal lépp da koy njànge ci tajwid. Kon maa ngi woo Abdul Fattah Bafo. Fa ad'u al mutasaabiq Abdul Fattah Bafo wa huwa min dawlati Burkina Faso. Naam. Fa arju min al xudur al kiram takbiran wa tasji'an li hada al mutasaabiq alladi jaa wa sharaka ma'ana fi hadihi al musabaqa al alamiya al ula wallati hiya al ula min naw'iha min dawlat Burkina Faso.
Mbokk yi, gan la ma nga jóge ba Burkina Faso, moo tax may ñaan ñu sargal ko, yëkkatiwaat bu baax kaweeg sunu borom bi. Takbir, allahu akbar, takbir, takbir, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku moo doonoon Abdoul Fattah Bafo, bàyyi ko woon ci réewum Burkina Faso, ñëwoon participer ci concours bi nga xam ni mooy le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba pour le Saint Coran. Kon mu doonoon lu am solo loo xam ni dafay wone rek yaataluk liggéeyu Serigne Touba, waaye wone it ni jullit ñi lépp dañ koo bokk te dañ cee war di jàppalante bu baax a baax. Kon li mu nekk première édition bi moo tax xam ngeen ni Burkina Faso ñoo ñëw ak réewum Mauritanie, waaye ki doon jàng kon mooy Abdoul Fattah Bafo. Fa nashkuru al mutasabiq Abdoul Fattah Bafo allazi tabaanahu fa tala alayna ayatin min azikri al hakim bi hasa sawt al jamil. Fa xudur al kiram, nashkurukum ala al mutabaa wa nashkurukum ala al indibat wal insat faqat, fa narju minkum mazidan min al indibati wal iltizam. Kon mbokk yi, ñu wéyal programme bi, waaye it di sakku ci mbokk yi fu ñu rawatina ñi ne ci salle bi ñu gën a am dal, su ko defee it ñu gën a mën a topp li nga xam ne moom mooy njàng mi. Kon dañuy daal di wéyal liggéey bi. Juróom ñi nu tànnoon ci jotaay bi, kenn moo ci des, muy benn soxna Nday, soxna Ndate Cissé. Soxna Ndate Cissé moom Touba gi la dëkk, ci ñi nga xam ni dañoo mokkal kaamil bi yépp ci la bokkoon ci faron boobu, faron hifz kaamil. Kon soxna Ndate Cissé moom la ñuy dalal mu garalal nu. Sëñ Jili, xam naa mel na ni am na kàddu yoo bëgg a dolli.
Waaw, xanaa gën a sàkkuwaat rek ci mbokk yi teew yëpp ñu gën a dal, ndax loolu waxuma ñun ñi fi nekk sax, waaye dana gën a dimbale sunu ndongo yi ci teewlu bi. Di leen fàttali itam numéro sëñ Jili Ñang bi nga joxe, bu Wave bi plafonné mën nañu jaar ci Orange Money bi. Waaye sëñ Abdou Karim Ñang itam moom ñaar ñëpp mën ngeen ci dugal, muy 77 640 01 73. Nañ ci góorgóorlu lu baax, ndax fi nga xam ni mënee su faa ñàkk dem, ñu dem ba teew fa, ab saaru alxuraan jóg daa dee ni man maa seere sa bëgg alxuraan, man maa seere sa jëf ci alxuraan. Loolu kenn ku nekk war nga ci góorgóorlu. Ku mën wecceku saar Baax na, ku ko mënul itam loo mën a dugal rek baax na ngir ñu gën a mën a sargal suñu ndongo yi. Kon ñu déglu soxna si nga xam ni moom fii ci Touba nag la nekk, ñu teewlu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم، اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Jërëjëf. Jërëjëf, soxna Ndate Cissé, mu doon gaaral lenn ci Alquran ngir ñu bégale ko ñi teew ci jotaay bu am solo bi ak ñi koy topp fuñ mën di nekk. Mu dëkk fii ci Touba, bokkoon ci pàcc bi nga xam ni dañoo mokkal kaamil bi yépp, muy soxna Ndate Cissé. Kon ngir wéyal programme bi ak njëkkanteeg waxtu yi, damay woo Serigne Moustapha Gaye. Xam ngeen ni jotaay bi kilifa yu bari teew nañ fi, am ci ñoo xam ne it fa ñu nekk ñu ngi koy topp, waaye it ñu ngi joxe seeni barkeelu, muy loo xam ne moo eggale liggéey bi fii. Ndax buñ ne Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba pour le Saint Coran, ñu ni xaalis boobu fan lay bàyyi ko, prix boobu fan la li koy fay ko. Loolu laaj buy yomba tontu la, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul digganteem ak Alquran, ni ñu ko xamee, buñ ko ci wooteelee dafay doon loo xam ne lu nit ñi di sawar lay doon, waaye nu luy bégloo doomu aadama lay doon. Ba tax na biñ ko dooree ba léegi, prix bi ci taalibe Sëriñ Bamba yi rek ak i soppeem ci la bàyyi ko.
Kon xam naa damay woo Sëriñ Moustapha Gaye, su ko defee rek mu ñëw gaaral mbokk yi nga xam ni ay kilifa lañ te teew ci jotaay bi ngir dara jaal ko, waaye it am solo lool ci liggéey bi, def ci ay jaloore lool. Kon sëñ Moustapha, tafaddal mashkur.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, siyaara leen, di leen ndokkeel ci jataay bu am solo bi nga xam ne Yàlla boole nañ ko ak yéen, muy première jataay ci Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul al alamiya lil Quran al Karim. Lii di première édition bi di tàmbali. Ñun ñëpp ñu maase xam te yaakaar ni incha Allahu taala fépp fu Grand Prix di egg rek, Grand Prix bi dana fa egg ci kàttanu Yàlla. Ndax ki nga xam ne moom la ñu koy defal te tudde ko ko te mu yelloo ko lool, ku ne xam na ni lépp lu ko waay yëkkatil rek dana dem fu kawe si njort, bu fekkente ne laltaay ji sell na. Kon ñu ngi dalal sunu gan gi bu baax, sëñ Abdul Malik Niass, doomi Cheikh Ibrahima Niass, jóge ba Kaolack ñëw teewe si jataay bi. Kon mbokk yi, duñu guddal ndax waxtu xat wi, waaye dañuy tudd rek lenn ci kilifa yi nga xam ne jot nañ fee rot. Bu ñu demee ba ca kanam ci mujjug jotaay ba, ñu dolliwaat ci ñi nga xam ne egsiwaat nañ fi gannaaw bi. Bokk na ci kilifa yi fi teew Sëriñ Saalihu Mbàkke Murtada, Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Murtada ak délégation bi nga xam ne ñoom la àndal teew nañu fi. Sëriñ Xaadim Ñang moom soxna Ami Cheikh ci kër Ñang, moom itam teew na fi ak mbooloo mi àndal. Sëriñ Cheikhouna Mbàkke Abdul Wadud moom itam teew na fi. Sëriñ Moodu Mbàkke Si ak délégation bi nga xam ne ñoom la àndal, ñoom itam teew nañ ci jotaay bi. Sëriñ Xalil Mbàkke moom Cheikh Moustapha Absa Darul Muxti moom itam teew na ci jotaay bi. Sëriñ Moxtaar Jenn moom itam teew na ci jotaay bi, di kenn ci liggéey bi, di ñi ëpp lu ñu jël ci ay saar ci jaayante bi nga xam ne moom la ñu doon def, nga xam ne mooy li nga xam ne mooy li financé concours bu am solo bii. Sëriñ Moxtaar Jenn. Docteur Khadim Silla moom itam egsi na léegi ànd ak mbooloo. Sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke moom Cheikh Modou Kara Noreyni ak Sëriñ Abdourahman di waa këram ñëw nañ ànd ak mbooloo jóge ca Cheikh Mouhamadou Kara Noreyni, mu yabal leen ci jataay bi, ñoom it teew nañ ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Ittihaadul a'immati wa du'aat di kuréel goo xam ne moo ëmb imaam yi ak ñooy woote jëme ci yoonu lislaam. Cheikh Oustaz Barham Ndiaye jiite ko ak mbooloo mi mu àndal, ñoom itam jóge nañ ba Dakar ñëw teewee cérémonie bi ak jotaay bu am solo bii. Jamiyatul Ata al Xayriya, ñu bari xam leen ci taxawu askan wi, ci gas ay teen, tabax ay jàngukaay, tabax ay fajukaay. Ñoom itam yónnee nañ fi ndimbal lu am solo muy 500 000 francs, jaale ko ci Cheikh Ahmed Saloum Dieng. Waaye itam mel na ni seen délégation egsi na fi. Jamiyatu Ali Yasir, sunu mbokk Serif Mbaalo yabat fi Oustaz Ahmad Kane ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal, ñoom it teew nañ ci jotaay bi, jógee ba Dakar. Sëriñ Madické Seck bu Canaba, ku ne xam na ni jaayisa bi, bi ñu ko yëkkatee, dañoo wut ay délégation yoo xam ne këri diine yi yépp dañ caa dem yëgal leen xew-xew bu am solo bii, sàkku ci ñoom itam ñu participer ci. Moo tax Sëriñ Madické Seck jóge ba Canaba ñëw ci turu xalifa ba ak mbooloo mi nga xam ne moom la àndal. Jamaat Ibadu Rahman, docteur Ndiogu Mbacke Samb représenté Oustaz Mor Samb, moom itam teew na fi, waaye ànd ak Oustaz Samba Xaar Guèye, moom itam ñu ñëw teew ci jotaay bi ci turu Ibadu Rahman gépp. Docteur Moustapha Diakhaté mi nga xam ne moo jiite centre bi ñuy defee jalis, moom itam teew na ci jataay bi. Al imam Ndiogu Fall, ñëpp xam ko, Mawridu Samaan ca Dakar Géejawaay, di école bu am solo lool, daaray alxuraan ju mag a mag, macha Allah, te am ay bànqaas nag ci Louga ak ci faneen ak ci faneen ak ci Pikine. Moom itam teew na ci jataay bi, bokk ci mujaahiduun yi nga xam ne dañuy def fi sabilillahi, di dimbale daara yi bu baax a baax, waaye yor ay daara itam di ko taxaw. Moom itam jóge ba jataay bi ak alxuraan. Docteur Babacar Samb nga xam ne moo jiite inspection de daara, inspection de daara nga xam ne lépp lu aju ci wàllu daara yi alxuraan yi ñoom la ko état bi dénk. Docteur Babacar Samb moom itam teew na ci seenu tur. Serigne Dame Diop di kilifa gu mag ci Jaxaay Kër Massar, ànd ak Serigne Assane Diop ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ñoom itam teew nañ ci jotaay bi. Serigne Abdourahmane Ndaw mi nga xam ne moo ko Serigne Jili mi yëkkati liggéey bii ñoo bokk nekk ca fële ca Lamp Fall, am fa émission bu am solo boo xam ne ci wàllu daara la jëm ak lépp lu koy yëkkati ak lépp lu koy sagal, ñoom itam moom itam teew na ci jotaay bi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Sidi Abdoul Ahad nga xam ne ba ñu yëkkatee liggéey bi ba léegi moom ñu ne ko ànd, bu ñuy réunion ak lu ñu mën a def fu ñu mën a nekk danañu fa fekk ànd ak ñun liggéey bi, moom itam teew na ci jotaay bi. Serigne Jili Ñang moom Serigne Mat Ñang fële ci Touba Kër Ñang, moom itam teew bi ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal. Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng ak waa Touba ca kanam, ñoom ñëpp ànd nañ teew ci jotaay bi. Serigne Abdul Malik Niass doomu Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack, wax nañ leen ko léegi, jaay set Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack moom moo ko jiite, moom itam teew na ci jotaay bi, agsi na léegi, ñu ngi koy dalal jàmm, ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal, di ko xamal ni fii moom sa kër, ñëw nga ci sa kër, ñëw nga ci sa waa kër. Kon ñu ngi lay dalal jàmm bu baax a baax, di kontaan, di bëgg ci ñëw teew gi nga xam ne teew nga ko fi ci turu lajna bi ak ci turu sëñ Jili mi nga xam ne ñoo ko jiite. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu teewaay bi bu baax a baax a baax, di la masawu coono yi nga xam ne moom ngeen toggoo ba agsi fii. Kon loolu lenn la rek ci li nga xam ne ay kilifa yu fi jot a teew la. Incha allahu taala bu ñu demee ba ci kanam danañu dellusiwaat limaat ñi nga xam ne rotaat nañ fi. Kon sëñ Jili ñu delloo leen kàddu gi incha allah ba ci kanam.
Jërëjëf sëñ Fa Gaye, moom it di jàmbaar lool ci liggéey bi, ànd ak Xadimul Xadim mi toog ak ki nga xam ni itam moom mooy sëriñ Maam Daam, ñu ànd ak sëñ Jili rek di ci liggéey liggéey bu am solo, ak ñeneen ñi ma tuddul, ñoom sëñ Fallou ak ñëpp rek. Ñi mu tudd nag am na ñoo xam ne faawu rek ñu delluwaat ci ñoom tuuti, tàmbalee ko ci sunu kilifa gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, jël lu mat 10 saar, waaye soññee soññee bu mag, yëkkati junne boo xam ni nee na ñëpp la ci fasaale ñi yéene te mënuñu. Loolu ni ma ko waxoon léegi rek, dañ ciy war a dégg ni kon ku mënul 60,000 yi itam loo ci joxe rek moom it ñu dugalal la ko ci biir liggéey bi, liggéeyu alxuraan la. Ki nga xam ni moo yor kàddoom, yor programme bu toll nii, mu xam ni buñ ko dugalee ci biir waajtaayu màggal gi luy neex Sëñ Tuubaa lay doon, muy Cheikh Momad Bachir. Moom it démb 2 million, 2 million nag boo ko seetee dana mat 6 saar, mu tegaat ci yeneen 40,000 yoo xam ni da ciy fasaale mbooleem ñi nga xam ni yéene nañu te mënuñ. Waaye mëneesul ñàkk tudd itam Cheikh Makhtar Diène bi ñu koy tudd sànq new fi woon, fi ñu toll nii mi ngi ci jataay bi. 10 saar la jëkk jël ca kaamil bu njëkk bi, ñu ubbi ñaareelu kaamil bi mu jël ci 5 saar, boo ko seetee muy 4 millions 500. Te moom mënoon na ni yor naa daara, bërki démb laa ubbi jumaa, def naa nangam ak nangam, waaye xam na ni alxuraan saa yoo ko lebalee ca saasi rek jooni jooni la moom payam, moom xam na ci dara. Mëneesul ñàkk tudd sëñ Xalil moom mu sëñ Saaliwu, sëñ Xalil moom sëñ Moustapha Absa, sa nijaay sëriñ Jili moom sëñ Saaliwu, moom it jël lu mat 10 saar ni maa ko tàmbalee ci liggéey bi, moom it mëneesu koo ñàkk sant bu baax a baax. Jàmbaar ji nga xam ne nag moom délégation am ñëw na léegi, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñaari doomam a ngi nii toog, moom dañu li mu arafu Touba lay jël, Fasaale ci murid yëpp 28, 28 saar. Biñ ko seetee muy 8 millions 400, moom la sëñ Modou Kara tàbbee ci biir liggéey bi. Kon yooyu yëpp dañ koy jottaliwaat ngir soññ ci ñi nga xam ni Yàlla wërsëgal na leen def ci alxuraan, dara matu cee yéem. Waaye ñi Yàlla dogal ci ñoom itam amuñu lu toll noonu, loo ci mën a def itam bu ko xeeb. Waaw, bu ko xeeb, nañu fàttaliku rek junne maam Cheikh Ibrahima ak dërëmu sëñ Massissé Ndongo ba. Kon ñu dellusiwaat ci sunu jàmbaar yi, sunu kaang fóore yi, ñu dellusiwaat ci ñoom, fàttaliwaat leen itam numéro téléphone bi sëñ Abdou Karim Ñang, bu ngeen dugalee ci 77 640 01 73 daanañ ci jot léegi, mbaa numéro sëñ Jili Ñang bi nga xam ni boobaak léegi yéen a ngi ci doon dugal. Waaye Wave bi dafa plafonné, ku dem ci Orange Money bi di nga ci mën a dugal. Kon Cheikh Makhtar, ñu dellu siwaat joxaat la nga dalal ndongo yi, te xam ne ndongo yi itam am nañ ci gan goo xam ni moom it Mauritanie la jógee. Ñi ngi sàkku saa yu ñëwee moom it buñ ca tollee, wax dëgg Yàlla ñu sargal ko, sargal ko nii ñu sargalee gan gi nga xam ni mooy sëñ Abdou Fatah te jóge woon Burkina Faso, te jóge Burkina Faso. Waaw, kon sëñ Makhtar nga jege si. Maa ngi seen itam sëñ Maam Cheikh moom sëñ Xaadim Awa Ba, moom it di dugg jiite AIS, moom it jël na saar 300 000. Noonu la ko magam Cheikh Mamadou Bachir moom sëñ Xaadim Awa Ba, moom it yaakaar naa ni ñaari saar la jëloon, sëñ Bass, muy 600 000. Waaw, kon sëñ Makhtar nga ñëwaat ba ca kanam incha allah. Sëñ Ahmadou Badawi nga xam ni moom moo ubbi liggéey bi, yónnee na fi 50 pak yoo xam ne bu si nekk ay butéel yu bare lay def, mu yónnee ko fii ci ngir aynu pagu ndox aynu gi nga xam ni moom bokk na ci li muy liggéeyal Serigne Touba ci liggéey bi muy liggéey. Moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Sag la ci yoon wi, waaye sag la ci diine ji yëpp. Waaw, sëñ Abdul Malik mi nga xam ni yegsi na léegi, moom it at mu nekk day woote lu mel nii. Am na concours international boo xam ni Cheikh al ko tuddee, muy waajuram Cheikh Ibrahima Niass moom sëñ Abdoulaye Niass ca Kaolack. At mu nekk sëñ Abdou Malik mi da koy organiser. Terewul concours boo fi dégg fii ci réew mi rek, lu ci baree bare buñ ca demee daañu dajeek sëñ Abdou Malik mi ngir fonk gi nga xam ni fonk na ko alxuraanul karim. Kon sëñ Maxtaar, nga dellu siwaat ci sunu jàmbaar yi. Waaw, bu ñu yegsee, bu fekkee ki jógee, gan gi jógee Mauritanie ñëw na, ñun ñu sargal ko bu baax a baax, ndax réew mi réewum teraanga la, rawatina nag fii ci Touba. Bisimilah. Te ñoom sëñ Touba da daan wax Mauritanie ardu saalihin. Waaw, moom daawul wax ay gànnaar wala yooyu. Waaye kon nag loolu nag firi na lu baree bare.
Jërëjëf Serigne Djili, di la jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yooyu, ndax xam nga Cheikhul Khadim relation ak Mauritanie dafa am solo lool, ndax nekk gi nga xam ne nekkoon na ko fa, loolu it waral njaboot gi ñuy topp kóllëre gu am solo googu. Di fàttali mbokk yi ni yéen a ngi fii ci, yéen a ngi topp jotaay bi di amee fii ci Touba Darul Mannaan, kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñu fiy def tey cérémonie bi nga xam ne mooy le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, muy première édition bi nga xam ni moom la ñuy def fii ci Touba, muy lu am solo. Kon ñu bàyyi xel bu baax jotaay bi, ñi koy topp fu ñu mën di nekk ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye di wax bu baax it ni ñi nga xam ne dañoo am ay cadeau yoo xam ne dañ ko bëgg a baaxee xale yi, ñooñu it am na ñoo xam ne ñu ngi toog. Serigne Maam Serigne Dia mu ngi nii feggoo ak Serigne Abdul Karim ak yeneen i mbokk nga xam ne ñoom loolu la ñoo toogee foofu. Serigne Modou Xaban Mbacké yónnee na fi ay kaamil yu bëree bëri. Serigne Moustapha Dieng Daarul Minan Xasaayit, xam ngeen ni moom mooy bind kaamil alxuraan bu am solo boobu nga xam ne benn kaamil la ci réew mi boo xam ne biñ ko bindee dañ ko yóbbu ba Al Azhar ba defal ko ruxsa boo xam ne jox na ko it, def ma may na kaamil boobu it mu mën a tasaaroo ci réewi àdduna bi yépp. Serigne Moustapha Dieng moomu barkeeloo na ñetti kaamil yoo xam ne ñett ñi nga xam ni dañooy jël première ci pàcc gu nekk, ku ca jël première rek am nga benn kaamil ci kaamil yi Serigne Moustapha Dieng yooyu nga xam ni kaamil bu am solo la, muy kaamilu Daarul Minan Xasaayit. Kon mbokk yi nga xam ne dañoo am loo xam ne dañ koy barkeeloo, Nañu xam ne jaayisa bi doon wala prix bi doonul rek ay xaalis la ñuy joxe. Oto sax mënees na koo joxe, kër sax mënees na koo joxe, béye Màkka mënees na koo joxe. Kon ñu wone ni di xamle ni doonul ni xaalis rek la ñuy sargale ñii, waaye lépp loo xam ni teraanga la rek jommu leen ci bis bu tedd bi nga xam ni ñu ngi koy def fii ci Touba, muy Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, muy neexal bu am solo boo xam ne dañ koo jagleel Serigne Touba, ndax Serigne Touba mënee su ko tudde benn prix boo xam ne du prix boo xam ne alxuraan lay doon wala ginnaaw ba xasaayit. Waaye kon buñ ko defalee prix boo xam ne alxuraan la, ñu ciy sargal ñoo xam ne ay jànkati alxuraan lan, benn teraanga bu nit di yittewoo rek jomb leen ci bis bu am solo bi. Kon ngir wéyal liggéey bi, dañuy woowaat ñi nga xam ni ay tuut tànk lan, nga xam ni ñoo doon jongante, ñu tànnaat ci juróom ñoo xam ne ñoom it danañ ñëw gaaral, ñu diglu leen. Bokk na ci ñooñu soxna Nafisatu Buso, moom mi ngi bàyyi ko fii ci Touba, bokkoon ci ñi nga xam ni dañoo mokkal kaamil bi lépp, mu ànd ak man koo firi, maanaam man koo tekki. Kon soxna Nafisatu Buso moom la ñuy woo mu ñëw gaaralal ñu lenn ci ay aaya yoo xam ne danañ ko bégale ñi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bu am solo bi. Di sakku rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci salle bi ñu bàyyi xel, ndax alquran nag ni ko sunu borom waxee ci ni ko sunu borom waxee, suñu koy jàng fenn na ngeen ko xerawlu, maanaam na ngeen ko diglu, waaye mënta ànd ak waxtaan. Képp koo xam ne da nga dend ak kenn nga wax ak moom benn kàddu, keneen dend ak keneen wax ak moom benn kàddu rek, loolu mooy indi coow. Kon ñun ñëpp nag ñu ànd diglu soxna Nafisatu Buso, nga xam ne moom mi ngi bàyyi ko fii ci Touba, bokkoon ci pàcc bi nga xam ni pàcc mokkal la ak tafsir. Sëñ Jili.
Mbokk yi, ñu dolli teewlu gi tuuti rek, ñu dolli teewlu gi bu baax a baax. Déglu soxna Nafisa, soxna Nafisatu Buso, ñu teewlu bu baax, di jàmbaar, di borom xam-xam, ndax ñun ñi ngi ko découvrir ci waajtaayu bésu maamam. Ñu yónnee ma ko, yabal ma ko ca télévision Futurs Médias. Waaye keroog bi mu wax ma seqeek moom waxtaan, ba mu waxtaanee ba noppi, képp kuy waa Touba rek, dama naan sax kuy jullit bégaat nga. Yaakaar naa ni bu yàggul itam def na jataay yi nga xam ne ñi ngi koy waajale màggal gi. Xam naa fan yi da ngeen ko gis ci télévision Futurs Médias. Ñu ñaanal ko bu baax, sunu borom yokkate, musal ko, mottali yéeneem bu baax a baax, dolli xam-xam bi bu baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Nafisatu Bousso, dëkk fii ci Touba, bokkoon ci pàcc gi nga xam ne mooy xifz ak tafsir, nga xam ne mokkal kaamil bi te buñ ko ci laajee mu mën koo firi. Ci pàcc boobu la bokkoon, mooy doonoon gaaral. Kon ñu woowaat meneen mbokk muy Mouhamadul Amin Fall, ma nga bàyyi ko Ndar. Moom mi ngi bokkoon ci pàcc gi nga xam ni mokkal gu ànd ak tajwid lanu ñëwee ci concours bi. Kon Mouhamadul Amin Fall moom la ñuy woo mu ñëw gaaral. Ndar la bàyyi ko, Saint-Louis. Mouhamadul Amin Fall la, Saint-Louis la bàyyi ko. Mu ngi gaaral ak mokkalam kaamil bi lépp. Mouhamadul Amin Fall, Ndar.
Mouhamadul Amin Fall, waaw, toog na, jóge Ndar. Ñu teewlu bu baax a baax. Mouhamadul Amin Fall jóge Ndar. Ñu ngi fàttali rek mbokku jullit yi seetaan, rawatina mbokku taalibe yi. Bés bii moom sëñ bi da koo tuddaloon boppam. Lu ci waay mën rek, lu ci waay mën rek, na nga ko def bu baax a baax. Sas wii nag nga xam ni jël saar joxe ci 60,000, ki nga xam ni mën na ni xalaat ba ca moom la jóge, mooy jàmbaaru sëñ Touba bii ñëw léegi yegsi, di sëñ Abibullahi Mbàkke ibnu Cheikh Momad Fadal. Moom bañ tàmbalee rek, xëy na jublu woon ci sax mu yegsi fii. Joxe gëm ci jëkk joxe rek, ñu ne lim bii de nan ko def benn yoon mu nekk rek luy wecc ku saar yi. Waaye yamul ci loolu, da cee tegaat tegaat ay lim yu bare bare. Te taxawaayam ci Touba ca Kanam rek doy na sëkk. Lépp lu ko war. Waa loolu laa wax ni moo ci jëkk joxe 300 000, jëlaat ñetti saar, joxeel Touba ci Kanam 1 million. Ci loolu laa jëm si woon. Kon joxe ceeb indiwaat na ndox nii ni ko sëñ Ahmadou Badawi defee. Kon ñu ñaanal ko bu baax, sunu borom yokk ko te musal ko, sëñ Abibullahi moom Cheikh Momad Fadal, Touba ca Kanam. Kon ñu xam ni numéro bi sàkku woon nañ ci sëñ Moutala, waaw, dugal na ko. Ñiy jàkkaarloo télévision bi, numéro baa ngi noonu. Ku ci bëgg dugal rek, mën nga ci daal di dugal numéro sëñ Jili Ñang bi. Di sant bu baax soxna Fatou Kiné Ndour, sama mbokku taalibe. Sëñ Moussa moom sëñ Abdou Khadir mooy sëriñam.
Daf ma woo léegi rek ni ma ndax mën naa ko dugal sa téléphone li ma ciy joxe. Ma ne ko déedéet, dugal ko ci numéro Abdou Karim. Kon na ñeneen ñi def na moom. Président Youssou Ndour sax, bu fekkee yaa ñuy seetaan ak ñoom Ndiaga ak Birane ak ñëpp, roy leen soxna Fatou Kiné moomu di seen jigéen. Kon jërëjëf Ndour, jërëjëf ñi nga xam ne joxe nañ ci ñëpp, rawatina jigéen ñi. Loolu soññe bu mag la. Kon ñu déglu Cheikh Mouhamadul Amin Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم ليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin Fall. Waa Ndar de ku fa jóge war naa demee noonu. Sunu xel dem na ci daara sëñ Mor Diop, sunu xel dem na ci daara sëñ Mohsin Diop, moom mi nga xam ni waajuram wu jigéen wa dafa ni woon, daf ko ni woon boo bindalee kaamil Cheikhul Khadim mi may dégg ma bal la àqu njureel. Waaw, te boobu du taalibe murit. Waaye sunu xel dem na itam daara sëñ Maamun Njaay mu sëñ Moon Njaay Mabé ma sëñ Tubaa serale woon asiru.
Ni ko yow mi may wan bayit yii, yow doo fi wopp, doo fi faatu, danaa dem dellusiwaat. Sunu xel dem na ci daara yooyu yëpp. Jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine Fall. Sëñ Maxtaar, balaa ñu lay joxaat kàddu gi, jàmbaaru alxuraan dafa dugg si léegi moom it. Jàmbaar joo xam ni bi ko waajuram wa di yóbbu Màkkatal Mukarama, booba tollagul sax ci war a dem Màkka, waaye jekku alxuraan, bind kaamil. Sëñ Modou Xabaan mii, sëñ Fallou ni li ma koy neexale daal mooy yóbbu Màkka. Sëñ bi xool leen yóbbu Màkka ca jamono sëñ Fallou. Sëñ Fallou di ci soññe ci alxuraanul karim. Kon yaakaar naa ni lii ñuy laaj nga koy jël ci saar, war na ba dégg bu baax a baax ci buñ leen nee sëñ Modou Xabaan mii bi ko sëñ Fallou di yóbbu Màkka, xëy na 15 at wala yu teg tuuti lay doon, ngir jekku gi mu jekku woon alxuraanul karim. Kon loolu war naa soññ ñëpp ñu jëf ci alxuraanul karim.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه